حي على الصلاة.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñi ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di gëm di seede ni amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg, jaamu gam jaamu ko di jëriñ, ñàkk koo jaamu di lor, ku dul moom subhanahu. Benn buur la, mooy càppacul, soxlaalul kenn te ñépp a ko soxlaal. Moo bind ñépp, kenn yorul njariñam ak intérêt, te moo yore intérêt ñépp ak njariñ ñépp. Ñuy ñaanal njéggal ak kawe sunu bi yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom it, moom dong la Yàlla yónni ci xeet wi, amul keneen ku fi Yàlla yónni ku dul moom. Amul beneen yonent buy ñëw, du ñaar du ñett, du demit di ñëwaat. Benn yonent dong la, te ñëwoon na dund fi 63 ans, message am mu def ko ci 23 ans, ñu suul ko ca madinatu rasulillah, mu faatu dem barzaq, bala moo dekkiwaat di yowmal qiyaam. Yàlla ni wa min waraihim barzaqun ila yawmi yubaatun. Yonent boobu gëm nañ ni moom dong mooy yonent ci xeet wi, amul beneen yonent bu dul moom, te ñàkk koo gëm yéeféer. Mbokk jullit ñi, maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ngal la waay bu ñu faatu dul ñu nekk ay dëgg-dëgg jullit. Waaye sunu xutba tey mi ngi jëm ci benn tomb bu am solo boo xam ne bu jara waxtaane la. Duñ ci bàyyi xel nag yeesaa ndax fi àdduna toll, duñ ci bàyyi xel ndax tasaaroog mbonte goo xam ni foo tourné gis ko. Yow miy wax sax boo moytul fees na dell ci sa dëkk, fees na dell ci sa quartier, fees na dell ci sa kër. Waaye li bon du deñ di bon, li baax du deñ di baax. Yàlla daf ñoo wax ci alquran ak te musique, te ci musique boobu laa bëgg a wax, instrument. Xamal ni nu di ko jëfandikoo dafa xaraam ci jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ko, waxuma lu nu sibde, dafa xaraam. Xaraam mooy yow muskallaf bi soo koy def wala nga koy déglu da nga ci am bakkaar. Nee naa nag dara dina bëri wala nga juddi ci temps ba jàpp ni du dara, su la koy wax sax mën naa nekk ay mbir yu bizarre lay doon ci yow. Mais ña ànd ak seen xel mu sell xam nañ ni loolu sellul, parce que ka nga fonk ci diine doo taxaw ci kanamam di musique. Yàlla subhanahu wa taala wax ca suratu Luqmaan laaye 6, mu ne wa min annaasi man yashtari lahwa, wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi li yudilla an sabilillah. Am na ci nit ñi ñoo xam ni ñi ngi jël caaxaan di ko jënd dëgg. Yonent bi ak ay saxaabaam ñu ni Yàlla lim jublu ci caaxaan boobu mooy musique. Te yonent bi ñu gën a dégg alquran, ay saxaabaam yi mu yar ñoo na ko gën. Moom ci boppam mu wax ca xadis boo xam ne wér na, ndax ma nga ca téere bi gën a wér ginnaaw alquranul karim, téere bi gën a wér muy ginnaaw alquranul karim muy saxiixul Buxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fa la yakununna min ummati, dinañ dem ba jamono ci sama xeet, ndax moom ñam jàkkaarloon yaroon na leen, formé woon na leen ba loolu duñ ko def. Waaye nee na dinañ dem ba jamono yàquwaat, mu am ci sama xeet wi ñoo xam ne yastaxilluuna alxirra, dinañ dem ba jamono ñuy daganal njaalo. Jaaxalatul kenn, suñu réew yépp mën nga ni dagan na fi, ndax di nga gis koo xam ne dina loolu laa opté woo di ko def, ñu defal ko carte ak nun ko mën a taawi la nag pour xool santeem ak pour nangam ak yépp, mais carte ba boo ko amee légal na, mën na jaay boppam ba 2 heures du matin ba 3 heures du matin, police bu dajee woon ak moom mu won ko carte bi da koy tóojal dem yoonam.
Kon egsi nañ. Wal xariira, ñu naan dem ba di daganal sooy ci jigéen, ci góor, ci jigéen la dagan, daganul ci góor. Mu ne wal xamra, dinañ dem ba jamono ñuy daganal sàngara. Loolu it kenn waxatu ko. Su fekkee ni sunu réew yi nga xam ni ñun ñi ngi fëgg suñu dënn naan 95, 96, 97% ay jullit lañ, ñu fi defar sàngara ak di ko fi jaay. Luñ mësta woon a ñeme sax ci yenn télé yeeg rajo yi, léegi ñu ngi publicité sàngara. Mu ni ñeenteel bi nga xam dinañ dem ba mujjantalu jamono ñu koy daganal, mu ni instrument al maazif. Kon yii yépp dafa xaraam. Bu xaraamul woon du wax dinañ dem ba mujjantalu jamono am ñu koy daganal. Ña koy daganal nag seen bakkan lan ci teg. Ña koy daganal seen bakkan lañ ca jiital. Ña koy daganal dañoo jël àtte bi Yàlla teg fële di ko daganal. Abubakar Siddiq bi nga xam ni nii la defoon ci Rasulullah, nekkoon xaritam, nekkoon complice am. Ñoom ñaar ñu xawoon a maase parce que 2 ans la ñu magante. Ñu àndoon njëkk lislaam ba bi lislaam di ñëw, tàqali ko wunu fenn. Abubakar moomu, biñ ko laajee musique, dafa ni dafay jëmbat ak naafeq ci xol bi, dafay wowal xol. Gis nga ki nga xam ni musique rek la bëgg, wallaay bu la naxul, bu waxee conscience am, ni muy jeexantalu ci musique moo ëpp buñ ko tegaloon alxuraan. Même bu ko weddee nag, parce que jullit la, mais su waxantee rek digganteem ak boppam, yeesaa ni muy jeexantalu ci musique du ko jeexantalu ci alxuraan. Am na ñoo xam ne sax nag far da leen di gêner. Boo tegoon alxuraan ci biir mbooloo, waaye gënoo leen ñoo gëm Yàlla, waaye teg fayal sa lii, te boo tegoon musique kenn du ne la gënoon ñëwoon gëm Yàlla, parce que foofu la toll. Musique dafay bowal xol. Imam Malik bi nga xam ne ñun Sénégal gii nee nañ ci ngiiram la ñu nekk, ban ko ko laajee, fekk mi ngi toog ci jumaay Rasulullah, mu ni fii ci Médine day, donte ñu ko fi def bëri wunu, waaye ñu ko fi def ñëpp ak ay kàccoor lan. Innama yafaaluhu lfusaaqu indana. Te nag boo xalaatee ci anam bu simple la, nga ni xooleel ñi ko fi def, ndax naw nga leen ci seen jëfin, ndax naw nga leen ci seen diine? Parce que koo xam ni fa mu taxaw lay taxaw, ñu ne ma ngay def concert wala nangam, góor ñi ak jigéen ñi ñëpp jaxasoo, ci gauche am, ci droite am, ay jigéen taxaw di ngolle tànk ndax ñoo koy feccal li muy tëgg ak li muy way. Sàngara sa nekk nële, góor ñi ak jigéen ñi sax bu dee guddi gi ñi ngay maanaam darante ay dënn. Ah, kooku su bokkul ci kàccoor yi, xaw ma ko bokkul ci kàccoor. Mbokk yi, lii mooy àtteb lislaam ci lii. Li tax nag ma xutba ci lii tey, loo gis am na lu ko waral. Dañoo am responsabilité ci suñu njaboot yi. Am na ni doom, am na ni jarbaat, am na ni mbokk, te bëgg nañ ñu tegu ci siraatal mustaqim. Bu ñu demee ba ay lobby yoo xam ne xamoo fu ñu jógee di ngemb ay nit ñuy def fu nekk ay mbir yoo xam ne yow da ngay yéem. Su ñu demee ba ay doole mën a jël ba ab stade sax bu fa équipe bëggoon a football, équipe bu région ba, ñu arrêté ko ne ko doo football parce que 10 jours dañoo war a waajal ab concert. Concert boo xam ne ña koy feesal ñépp ay Muhammad ak Fatima. Ngay xool ka koy def wala ña cay nekk. Nit ki ka nga faa boo moytul na muy defee sax moom ngay def. Bu takkee chaîne nga takk chaîne, bu solee jaaro nga sol jaaro, bu xeesalee nga xeesal, bu solee bëdi nga, même bu dee góor la, bu solee bëdi nga sol bëdi, bu yaree saak nga yareb saak. Te suñuy doom ñoo leen di seetaan, suñuy doom ñoo leen di topp. Kon mbokk yi, jot na ñun ñi ni jullit lañ, ñu delluwaat ci li Yàlla bëgg ko yonentam. Caaxaan gi bëri na, mbonte gi bëri na, te ñun nag, ñun moom foo ñu tëggal ñu feelu. Ni ni àndandoo groupe dem ca concert ba ak caaxaan ba, bu subaa ñooy sol xaftaan dem ca jàng ya, bu ginnaaw subaa ñooy sol leneen, maanaam fu ne la ñu nekk. Ñun daal suñu diine ji daal caaya Baay Faal lañ ko def, couleur bu nekk am na ci. Loolu nag baaxul ci jullit. Jullit da ngay weex tàll.
Soo ko nekkul it nag, nga def leneen ñuul kukk ñu xam. Yàlla nu Yàlla defal dégg, Yàlla nu Yàlla xiir ci boppam, Yàlla nu Yàlla sàmm. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma la tada lana damban illa gafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafayta, wala xaajatan min xawaiji dunya wal axira illa qadayta ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Wa qumu ila salatikum.
حي على الصلاة.